Donc grand Malick peut-être dafa sori tuuti, le temps muy yéeg. Ñu ngi jox kàddu bi seen xarit, seen doomu ndey, digne fils de Cheikh Ibra Fall, ñu koy wooye Cheikh Bara Ndiaye.
Libérez Sonko. Libérez Sonko. Libérez Sonko. Asalaamualeykum. Ngeen baal ma nag, waxuma ak tey ñii ma taxawal, mais maa ngi wax ak état du Sénégal, di wax ak nguur gi fi nekk, ak kilifa diine yi, ak notable yi, ak bépp doomu Sénégal, ak kilifa aada yi, di leen wax Sénégal réewu jullit la, waaye avant tout tamit réewu ngor la. Maa ngi xamal leen ne ki tax ñu teew fi tey ak ñi mu àndal, muy président Ousmane Sonko ak détenu politique yi. Gis ngeen note boobu ngeen gis mu génn, am na 2 fan bi mu génnee ak tey, ëpp na ko sax, defe naa ci 3 jours lay toll. 3 jours yooyu, est-ce que mën ngeen xam lan moo nekk état de santé Ousmane Sonko? Ousmane Sonko dey, état de santé am toll na foo xam ne nii, maa ngi ñaan président Macky Sall, politique am na loo xam ne jaru ko. Ñoom ak Karim Wade jaaroon nañ fi te terewul tey dem ngeen ba soxlante waat. Jaaroon nga fi ak Khalifa Sall, dem ngeen bay bokkaat table di waxtaan. Àdduna jeexagul te Ousmane Sonko mi ngi fi di continuer di dund. Kon am na lu nga xam ne dafay ñaaw te bu ëllëgee day naqaree rafetal. Amadou Ba, yow ak Ousmane Sonko yàgg ngeen démb, tey doog a ñëw. Am na lu bari loo xam ne jaar na ci seen diggante, doonte àndatu leen ci wàllu politique. Bu la dara jaral ci àdduna jël bakkan ba lor ab jullit pour nekk président Sénégal. Am na loo xam ne buñ la diggee ne la diw bu dee wala diw bu feebaree wala diw bu bokkul yaay jël, loolu dara jaralu la ko, te jàpp nañ ne au moins que ab jullit nga. Santé Ousmane Sonko, man de xam naa ci lu bari, parce que li tax ma xam ko, yéen xam ngeen ko, waaye maa ngi leen di seedeel ne Ousmane Sonko, guddi yii ñu toll, teggi ko loxo taxul mu dem këram, mais nañ ko teggi loxo mu mën a génn ci grève de la faim bi mu nekk, mën a jël ay garabam comme nam ko war a jële. Man message boobu laay lancé président Macky Sall, di ko lancé kilifa diine yi, di leen wax ne Sénégal saa bu masaan jub guuta du fa yegg, parce que kilifa diine yi ñooy jóg. Jub na ci guuta goo xam ne nag maa ngi woo Touba, di woo Tiwaawan, di woo Njaasaan, di woo Laayeen, di woo ñëpp ñu wax ak président Macky Sall mu delloo si xelam, di wax libérer Sonko, libérer tous les détenus politiques. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jaajëf, jaajëf Cheikh Bara Ndiaye. Ñu ngi woo un digne gendarme, un digne policier, un digne militaire, ki nga xamante ni moo tax ba Sénégal demul ci guuta, ki nga xamante ni moo fenkal dëgg, muy le capitaine Touré.
Mbokki Sénégal, maa ngi leen di sant. Man, comme c'est la première fois, xam naa sama kàddu du xaw a waaw.
Waaw, jërëjëf. Waa ndaje tey bi, man benn seetlu rek laa si am. Boo leen xoolee en si peu de temps lu fi daje si nit, da ngeen di xam ne la source du problème, ce n'est pas la population, c'est l'autorité administrative. Boo xoolee policiers yi nu ñu encadré, tout le temps damay wax ci télé yi ne que les gendarmes et les policiers du ñu suñuy ay ennemis, mais malheureusement c'est l'homme politique qui crée une situation boo xam ne day indi ay jafe-jafe. Donc vraiment maa ngi leen di ñaan, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp vraiment si ndaje bi. Je vous remercie vraiment, vous tous, merci.
Sama gars yi, ñu ngi woo ki nga xamante ni mooy suñu yaay Lucie Sané, moom collectif des familles détenues, moom mooy seen présidente, moom mooy la coordonnatrice. Sama gars yi, ma bëgg ngeen may loxo bu baax suñu yaay Lucie Sané, ngeen may ko loxo, dooleel ko ngir ñu bàyyi détenu yi ci kaso bi. May leen loxo suñu yaay, dooleel ko, suñu yaay Lucie Sané, dooleel leen suñu yaay Lucie Sané. Yaay booy aja.
Salaamaaleykum askan Sénégal, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di wax kaddu yi ma yëkkati nag kaddu jaboot la. Gannaaw nitu yoon yi bi ñu waxee seen i kaddu, way politique yi wax seen i kaddu, ñun way askan wi la ñuy yëkkati suñu kaddu en tant que yaay. Bëgg kaddu yi ñu yëkkati mu tàbbi ci noppi ak ci ay xolu wayjur, moo xam wayjur bu góor wala wayjur bu jigéen, moo xam frère wala sœur, moo xam jëkkër wala jabar. Ñu ci jiital nag président Macky Sall ak jabaram Marième Faye Sall. Ñu di leen wax ni man ñi fi jaar fi ñu jaar du ma fa jaar. Damay wax man yaay, xol yaa ngi sëngeem, njaboot gaa ngi sëngeem. Macky Sall, teggil sa tànk ci lii. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Macky, mbooloo mi taxaw fii, koo laajoon seen i waajur ñu ne la ñoo la faloon. Kon tey jii ñi la faloon ñoom nga jël seen i doom doxee ci biir kaso bi. Président, ñun juruñu ay vagabond. Président, juruñu ay terroriste. Président, ay cadre honorable la ñu jur. Président, ay digne fils du Sénégal nga tëj ci kaso bi. Président, ñu amaloon secteur informel bi njëriñ, amal seen famille njëriñ, ngeen tëj ci kaso bi. Président, doom yaa ngi judd ci seen ginnaaw bàyyi. Président, sëy yaa ngi sëngeen, sëy yaa ngi tas, ñu gisatuñu borom kër yi jabar yi. Oh monsieur le président, doom yaa ngi jooy. Ah, li may dem madame Amy Dia, Amy Dia bi nga ko téye ba léegi borom këram xamul nu muy def ak njaboot gi. Président, teggi sa tànk. Madame la première dame, bu guddee da ngay tëdd ak say doom. Ñun bu guddee gisuñu suñuy doom, ñii gisuñu seen borom kër, ñii gisuñu seen frère wala seen sœur. Oh monsieur le président de la République, le peuple tremble, la population est en souffrance. Nous souffrons jusqu'au plus profond de nos chairs. On est en rouge parce que nos cœurs saignent. Oh monsieur le président, ñoo la faloon, da ngay dem, keneen day ñëw. Ce que sera demain le Sénégal, nul ne sait, seul Dieu sait. Kon ñu ngi lay ñaan, monsieur le président de la République, bu fekkente ne dignité ak vraiment mbaax mu ngi ci yow, man mi si dama la porté woon dans mon cœur et je me suis porté garant, porté sa PSE, porté say programme à travers ñi may gis, xam nañ ñi may wax. Mais tey sama doom ak ci kaso bi, à l'image de tous les autres détenus politiques, ñu lay ñaan nga teggi sa tànk, dawal yërmande ci sa askan. Yërmande buur moo koy def, kon ñu koy xaar ci yow. Je vous remercie.
Jërëjëf, may leen loxo suñu yaay. Discours bi daw na yaram, discours bi poignant na, discours bi dugg na ci xol. Macky nag, bu fekkee sa yaram du daw ci discours bi, ah, ma xam ni yow leneen nga, ma xam ni yow leneen nga, ma xam ni yow yaa dàqa layam layami, ma xam ni yaa dàqa layam layami, ma xam ni yaa dàqa layam laya. Daam, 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 déedéet, daam yaa bëri njëriñ, daam, daam yaa bëri njëriñ, daam, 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 daam.
Nga xam ne Macky Sall dafa bàyyi ba 11h30 doog a jot, mu doog a wax ni autorisé na ko. Jàpp ni yéen bu ko autorisé à la dernière minute bi ngeen ñëw taxaw pour wan ko ni jaay dooleem bi dafa ëpp, kenn mënatu la nangu Macky Sall dinu jaay doole. Merci. Kon junniy nit ñoo nekk ci kaso bi ci jamono yi ñuy wax ak yéen, junniy Sénégalais yoo xam ne li tax ñu nekk ci kaso bi dañoo bëgg benn nit bu.